Nuy naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, wax la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne kenn umpalewul ni tey la 17 avril. Moom 17 avril di événement majeuru cantakon yi. Yëgle kaay gi ne ñoom ñëpp ànd maase booloo di ko féete ci mbég, ci cant ak bernde. Yëgle kaay gi ne fa Madinatu Salaam, ubbil yéene kaay gi, ñoom cantakon yi day seen bisu bopp bi neenu duñu ko weccoog dara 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 laa la wax. Tey 17 avril ni ko cantakon yi jàppe bokkut ak ñi nga xamante ne ñoo ànd ak Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko jàppe ni ki tey jile. Yëgle kaay gi ne tey 17 avril, deuxième round combat bi dox ci diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Tribune yëgle kaay, baat ba mu utilisé moo di refusé jugé waat ni ki tey ji ci altine gi le procès Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang mi la. Yëgle kaay gi ni ma le procès de Sonko, un appel pour terminer la nga xam ni moo di la liquidation. Source a yëgle kaay ni ma moom kay tey jile mënees na koo dippee altine boo xamante ni lundi de tous les dangers la ci Ndakaaru Njaay jal jooba ci biir réew mi askanu sunu gaal. Bés bi le jour yëgle kaay, ma ni ko ana noo ko dippee? Mu ni ma l'heure des incertitudes, procès Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko bi le. Libération yëgle kaay ni ma may ma ma wax ci laa la wax, le deuxième round se joue à la cour d'appel. Ba noppi ne ma ndax xam nga ne Dakar Dem Dikk fi mu toll nii tembe ay rotation di dem ak dikkam da ko suspendre, taxaw ni tekk laa la wax. Jeunesse ba nga xamante ni ñoo ne ca Bignona ngay manifester. Bassirou Diomaye Faye de, yëgle kaay gi ne ma ni ki tey ci altine gile lañ ko fës séenee defeere. Am na beneen coordinateur Pastef bu nu convoqué ca SR. L'Observateur yëgle kaay ne ma moom kay wàllum diffamation gi lay dox ci diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Am na ci attaque boo xamante ni tey daa échoué, di attaque coquille molotov yoo xamante ni yëgle kaay gi neen gaa ñi dañ ko nar a utiliser ci procès bi lee. Les Échos yëgle kaay ne ma waa sûreté urbaine kay jàpp nañ ci lu tolloog juróomi gangster nar na taxawal kaawa laa la wax, teg ay coquille molotov, ubbil yéene kaay bi, denc ko ci genn kër ca Malika ngir rek affronter police yi mën a jàmmaarloog ñoom. Yëgle kaay gi ne ma coquille molotov day lu yéeme te doy waar la, ay bouteille la loo xamante ni soo ko taalee laa wax mën nga lottal de indil jafe-jafe bu baax a baax ki ngay jàmmaar lool. Coquille molotov bi nga xamante ni moom la ñu njëkk a utiliser, yëgle kaay gi ne ñu ngi koy utiliser woon ci guerre Espagne bi laata deuxième guerre mondiale gi ñëw. Ñi ko yoroon ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob ca Malika day, yëgle kaay gi ne ngooy nañu leen, jàppees nanu leen. Ndakaaru kay nar naa jax ndax dem dikk yi dañoo taxaw lànk ni duñu daw. Ñoom day seen kaaraange la ñuy wër, tere nañu itam jaay li nga xam ne moo di carburant yi ci yenn butéel yi. Yenn scooter yi day mënunoo daw. Kon yëgle kaay gi ni ma yenn cours yi ci yenn école yi itam ñu daal di koo arrêté, ni gone yi bu leen jàngi. Jóg ngir arrêté njiitu réew président Macky Sall, ni ko troisième mandat de doo ko fi amee. Yëgle kaay gi ne du ñenn ñu dul waa Mouvement des forces de vive du Sénégal, F24. Kuréel gi day sosu na, maa la ko wax de, 112 kuréel la ko sos. Lancé nañu ko démb de. Mouvement bi day dara dara ku koo jóg lu dul xañ njiitum réew mi président Macky Sall troisième mandat. Ñoom day nee ñu fës na noo wàcc ci mbedd mi niki le 5 mai gi nu jëm. Les Échos yëgle kaay ni ma waa F24 day fës na nañoo wone seen bopp ci mboole seen réew mi askanu sunu gaal yëpp. Revue de presse du jour ko xamle, café balaa neex saf sap ak jar tàng jër ka wone boppam wax feeñ yóbbante siiw. Yëgle kaay gi ne kooku Idrissa Seck liy wuyoo, wax na ca Cees kaay de, waaye kàddu ya nga xamante ni moom la yëkkati ca Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar, moom Idrissa Seck di wax ja am nañu mu neexul laa la wax, ba mu tax ay jigéen ñaale njiitu réew président Macky Sall di ko woon yoon wi mu war a jaar moom Idrissa Seck ngir génn. Yëgle kaay bi di Les Échos ni ma lu ëpp 30 conseillers fi mu toll ni temee li ñu bëgg moo di moom Idrissa Seck mu démissionné, mook doomam jile di Yankhoba Diattara. May mun a seen day ne logique bi moom ab député APR la de, moo di Idrissa Seck mi lay joxe li nga xam ne moo di siège ses bi. Ñenn ci waa APR day nee ñu ne Idrissa Seck démissionné, Yankhoba Diattara ak Saleh Diop mi lee lee fa. Yëgle kaay ne ma Idrissa Seck day déclaration candidat bi le ak wax ji mu wax ci troisième mandat gi le moo ko pousse ca porte ba. Waa CAF day nee ñu Idrissa Seck kay na assumé ni digganteem ak njiitum réew mi président Macky Sall jeex na, rupture ba am na, na ko assumé. Amadou Ba yëkkati ay kàddoom ne waaye yow lii daa mën a ne di liggéey ak njiitum réew mi président Macky Sall, waaye bu coow amee nga daw. Source a yëgle kaay ne ma Abdoulaye Diouf Sarr day ne Idrissa Seck ak ay ministre am dañoo war a génn laa wax dem. Waaye Idrissa Seck mi le amatul place am de ci boppu sees bi ginnaaw déclaration candidature am gi lee. Ci am ba des daal moo di jongante yi moom li ci des bareetul. Waaye yow Khalifa Sall mi le ak Karim Wade mi le lees la ñuy xaar ci ñoom, temps bi bareetul de. Ñu joxati Walf Fadjri quotidien yëgle kaay mu jox kàddu Omar Youm, mu ni Idrissa Seck mi le de waratut a des ci majorité bi. Tribune Sport yëgle kaay ne ma moom Idrissa Seck de dem na ca Diomaye Faye ngir rek charmer patriote yi. Idrissa Seck kay fi tolli tembe ni sondeel mi fay. Les Échos yëgle kaay ne ma Mame Boye Abdoulaye Wade, waa PDS tey nee ñu duñu tontu te itam mere wuñu laa la wax benn névrosé. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay ne ma kaa ñu dem ca marché bi de seeti pomme de terre ak soble, fi toll nii tembe ñoom ñooy roi ak reine ci marché gi léegi. C'est la fête des poulets de, seen événement daa ñëw korité fi ne ñoom am nañu valeur de te ni leen neex la ñuy daagoo ci marché bi. Record yëgle kaay wéq jiital gi ne ma Iliman Ndiaye dee nga wéy di wone boppam ak fësal ak mën a dugalam ak mën a footballam. Di quotidien yëgle kaay ne ma kaay ñu wax ci jaagiruur gi, xanaa xamu ne Ama Baldé dina daje Gris Bordeaux ak Modou Lo ci diirub 4 weer mu dajeek ñaari mbër yëpp. Sunu làmb yëgle kaay jaagiruur gi ne CNG de fixé na datu Ama Baldé Gris Bordeaux le 9 juillet la wax. Maa la ko wax de, café balaa neex saf jar ko mbaam ñaar ndéem la sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel jànkin coof. Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf, mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, jaajëfal nañ leen bu baax a baax a baax. Ah, di woowaat askan wi rek, surtout jeunesse bi, ci dal, ci dal. Gis ngeen yooyu nu jàpp kay doy na waar. Juróom ñu jàpp ci ay kokki yi nga xamante ne moo di yi ma wax léegi, ñu jàpp leen ca Mali, ca Malika, ci génn kër lañu ko tegoon. Nee naa leen ay butéel la yoo xamante ni day am ay affaire flamme yu ci nekk yoo xamante ni après da nga koy taal, boo ko taalee nag da nga leen koy sànni. Waaw, ñii bu ñuy utiliser lacrymogène, ñoom gone yi xam naa loolu lañ bëgg na utiliser ci lii. Ah, di ñaan jàmm ci réew mi daal, ñaan naan jàmm ci réew mi, ñaan jàmm ci réew mi, fexe daal ba jàmm am, procès bi jàll ci jàmm ak salaam moo jara ñaan. Waaw, xoolal bu mbir mi nu mel amee, tata yi duñu daw. Kon ku amul koppar wala doolay yor wata wala nga jël clando wala taxi, doo dem fenn, ndax tata yi dawunu 230 dawut. Bu 230 dawut, ñun néew gi doole yi war a déplacé wu biir Ndakaaru njaay jël yóbbu ak yenn dëkk yi, fu nu jëm? Benn ñaareel bi mooy ku ci yor sa moto ba mu paan, nga lagar la nga ne danga koo taaye la puus lagar lagare biteel dem ne dañ lay jaay essence, boo demee du la jaay. Waaw, ñaar mi ngoog détail yu essence bi moom dañ koy tere. Xoolal loolu problème boobooti. Ah, ñetteel bi mooy yenn école yi nga xamante ni tëj nañu ko ci réew mi, tëj nañu ko njëkk ca Ndakaaru Njaay jël Jóob, ni leen tey moom bu leen ubbi ndax manifestation gi. Imagineel bu élèves yi nekkee en classe d'examen, élèves yi fa nekk en classe d'examen, oui, certainement ñooñu lu ñu war na jàng tey duñu ko jàng. Ah, professeur yi leen war na jàngal du ñu ñëw. Maanaam affaire bi day laal ba laal maire bi nga xamante ni sax moom moo nekkoon di jaay ci buntu école bi. Du jaral parce que du gis élèves yi muy jaay. Bu fekkente ni këram moom la yaakaar ci togg ak yekk, bu dee maire boobu moo yor këram, bis boobu këram gëw ma ni dinañ am lu nu ndogoo, ndax bu jaaywut affaire bi du jar te maire ba du dem. Day metti ba metti ci ñi nga xamante ni sax ñooy daan ji wër di yu jël élèves yi di leen yóbbu yenn kaar yeeg yu ni mel. Kon daal mbir mu ni mel daanaka su amee Ndakaar moom, économie bi day dem beeg dikk beeg jënd ak jaay gi, xaalis bi ni mu war a circuler day taxaw. Kon donc lii, l'heure est grave. Waaw, ba tax na nag ma nuyu bu baax a baax sama papa Mamour Fall, maa ngi koy biggee bu baax a baax, sama yaay Anta Ñang Baalo bëggub ceeb, maa ngi laa nuyu di bëggee képp koo xamante ne rek yaa ngi nuy teewlu ci seen revue de presse gile. Moo xam nga nekk Thiès, Pirum Ndëri, Gosaas, Matam, Saint-Louis, ci Kijoor, fu waaye mën a ne ñu ngi laa bëggee. A bëggee nañ ñëpp, bàyyiwunu kenn. Waaw, mun ñàkk itam ni nuyu ñi nga xamante ni ñooy commenté. Waaw, parce que ñoom suñuy waay lanu, donc munul ñàkk ñu nuyu leen, jaajëfal leen, tatagal leen comme ni ma koy faral di waxee. Waaw, ñu seeti kan ca bopp ba, Mamadou Diouf lan fa fekk, ñu ngi koy jaajëfal. El Hadj Sakho également sama xarit la, maa ngi ko biggi. Cheikhouna Omar Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mbaykan aussi bëggee naa ko. Aboubacar Dabo kenn la ji bi baax, maa ngi koy nuyu. Bàcc maa ngi koy biggee bu baax a baax. Pablo maa ngi koy biggee. Kéba maa ngi koy nuyu. Pulo bëggee naa ko. Mor Seck bëggee naa ko. Mansour bëggee naa ko. Moustapha borom Mauritanie nee na ma dammeel dama lay teewlu saa su ne. Moustapha bëggee naa la bu baax a baax, jox la sa wàccuwaay. Karamba Kayta maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Laxat Diop, Laxat Géy, sama gaañ yi maa ngi leen di bëggee. Soxor Fay bëgg naa ñëpp, bëgg képp ku ñuy teewlu. Kon mbokk yi, xam naa ni des leen di jox dig daje rek kon ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla mi am jàmm moom jàmm tee kaw kawel kaw ba kaw mabul sunu kaw, yàlla noonu kawel sunu jàmm, defal nu tawféex ak taysiir. Ñu jaajëfal képp ku ñuy teewlu mbokk yi, ba suba ak jàmm ak salaam, jërë ngeen jëf.